Waaye lenn rek laa bëgg a tëjee, mooy ne sëriñ si ñu dëkkee dëkk bi, kilifa yi, muqaddam yi, ñoom ñëpp dañoo am wareef ci faydu bi fi mu toll nii, mooy ñi génn wax nit ñi lan mooy dëgg bi. Li nga xam ne caaxaan la, ñu wax ne lii caaxaan la, te ñooñ caaxaan lim leen jaral pour seen caaxaan yi sax fi, ñoom it seen dëgg gi na leen jaral ngir mu sax ci loolu. Ndax ki ñu oote woo ne moom lañ doon, moom lañ topp, Mawlana Cheikh Ibrahim, ci loolu rek la nekkoon. Bind na leetar suñ maam, maam Abdou Niang, bind ko Omar Ibnu Malik, wax leen ci naka la taalibe war a mel. Wax leen ci mujjantement leetar bi ne gannaaw sama leetar bi, képp ku ko dégg te bàyyiwoo li nga nekk, topp li ma ne ak li ma leen oo, dëggantaan daal danaa ñaan ndigal fa Yàlla, ñaan leen Yàlla ñu àlla ko te bés penc danaa xuloog ñoom ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Te waxoon na fenn ne yéen mag ñi gërëm naa leen, waaye maa ngi leen di dénk ne na ngeen sax ci oote jëm ci Yàlla, ci laay bire nit ñi, ci teg leen ci yoonu njub. Te loolu bu ngeen ko def lu dul ne da ngeen a tàmbalee ci seen bopp. Nu ngeen di tàmbalee seen bopp mooy lu baax lu ngeen digle na ngeen ci jiitu, lu bon lu ngeen tere na ngeen ko njëkk a bàyyi, te bu leen tayal. Bu ngeen tayalee ñu bëri danañ alakoo ci seen buntu, ndax dara gënta mun a lor amatu naas gi lu mel ni tarxiis yi nga xamante ni mag ñi ñi ngi koy tarxiis. Te Mawlana Cheikh Ibrahim ni mu doon doxee mooy li mu waxoon ci leetaram bi, wax ko Cheikhaani ne ko man daal ñun nahnu rijalul xaqi, ñun ay góor yi dëgg lañ, duñ ay jigéen, duñ ay xale yu ndaw. Fa man waafaqana fa ahlan wa sahlan, wa man xaalafana fa naqulu lahu hada firaqu bayni wa baynak. Ñun ay góor yi dëgg lañ, duñ ay jigéen, duñ ay xale yu ndaw. Ku dëppoog ñun ci luñ nekk ñi tatagal la, ñëwal nga nekk ak ñun ci liñ nekk. Képp koo xam ne liñ nekk nii mënoo cee dëppoog man, danaa la wax li Xadir waxoon, mooy ne nañ tàqalikoo rek ba nga xam ne ku nekk day dem te kenn du lor moromam. Kon ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun am na wàll pour baaxal lim mën a baaxal. Kenn ku nekk ci ñun bu demee ba mënta baaxal tamit, na fexe ba bu mu tàccul caaxaan. Àddina dafa gàtt. Boo demee ba xam ne àddina dafa gàtt nag, fexal ba def ko ci loo xamante ne dafa neex Yàlla subhanahu wa taala. Ida kuntu a'lamu ilma alyaqin bi anna jamia xayaati ka saa, fa lima la akunu daninan biha wa ajcaluha fi salahin wa taa wa taqdi ilahi ma ataaka mataliban min alabdi Ibrahima walyatihi aljalbu bijahi rasulillahi wa sahbi jumlatan fa nafis kurubi nafis alkarba nafisa. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.